Man maa ngi tudd Aya Diop, man maay responsable commercial Grand Moulin de Dakar. Tey ñi nga am mbégte di leen dalal fii, di jël kàddu ginnaaw directeur général bi pour wax ci li nga xam ni moom la ñu am, les certification bi. Certification bi raaye la boo xam ni dañ ko am, mu doon di exprimer boo xam ni coobare direction générale boo xam ni dafa bëgg ni am ay produits de qualité. Grand Moulin ñi nga xam ci bi mu sosoog léegi, léegi mu am 70 at, incha Allahu rabbi dawen. Boobu ak léegi ci qualité rek la ñuy dox vis-à-vis de nos clients, parce que suñu yitte ak suñu yéene mooy di def des produits de qualité, di ko mettre à la disposition de nos clients yi nga xam ni boulanger lañ ak industriel yi nga xam ne ñoo ñu wóolu di liggéey ak ñun depuis lors. Léegi nag bi ñu demee ba mu toll fii, ñu ne ah, jot na kat ñu wut ay firnde ni ñun ci qualité rek la ñuy dox. Moo loolu mooy démarche bi nga xam ne moo ñu conduire ñu dem wuti certification bi. Mu doon loo xam ne nag c'est une démarche assez complexe, wax dëgg Yàlla, ndax ça a fallu ñu mobiliser sunu liggéeykat yëpp. Yaakaar naa ñi ngi leen ci gërëm ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla, boo ko xoolee pendant 3 at, personnel Grand Moulin bi yëpp mobilisé wu nañu autour de yi nga xam ni mooy exigence su qualité boobu, ba tey Yàlla def ñu am certification bi. Tey nag moo tax ñu ne nañu woo suñu ay clients, woo suñu ay partenaires, wax leen ni kat Grand Moulin de Dakar, li nga xam ni moom la leen promettre te di ci dox saa su ne, Yàlla def na ni tey sotti na, am nañu une certification. Certification boobu nag loo xam ni lu ñuy yeesal la saa su ne, parce que boo xoolee ñi ngi ko amoon ci février 2023. Bu Yàlla defee ñu fekkee ko, incha Allah, en février 2024 dinañ ñëwaat saytuwaat ñu xool li nga xam ni moo taxoon ñu jox ñu ko, ndax mi ngi fi. Donc loolu day am solo, ñun ñëpp ñu mobiliser wu di taxaw di góorgóorlu ba li nga xam ne mooy norme yi nga xam ne moo taxoon ñu jox ñu ko, ñu koy mën di sàmm saa su ne.
Lan lañ ci mën a xaarandi au niveau international?
Waaw, au niveau international loolu fierté la, fierté la ci Sénégal, ndax tey norme boobu ñuy wax ISO 22000, Yàlla dafa def mu nekk rek une norme internationale. Tey comme ni mu ko waxee directeur général bi, usine bi nga xam ne mi ngi nekk à Paris, nekk Oslo wala mu nekk Dubaï wala mu nekk feneen ci àdduna bi, norme yooyu nga xam ne moom lañ ko teg, ñun norme yooyu Yàlla def nañu tey matal nañ ko. Donc loolu fierté la ci ñun les Grands Moulins de Dakar, fierté la également pour l'ensemble du peuple sénégalais. Man maa ngi tudd Aya Diop, Pape Aya Diop, je suis le responsable commercial des Grands Moulins de Dakar.